Promis, on enchaîne avec la séquence cuisine. Alors dañuy def clin d'œil Alfie qui est chez elle en train de nous regarder très ce matin. Mais bon, tey suñu xarit moo ñu seet si di Ndiassé traiteur. Alors menu bi mooy laaxu perlage. Déjà on est vendredi, te vendredi c'est un bon jour pour defe naa defar laax.
Ouais.
Waaw, ak sunu ngénte bi.
Voilà. Waaw, ak suñu ngénte bi tey ak ñi ñu tuddee yeewu leen bi.
Waaw. Tuddee ngénte bi, waaw, voilà.
Ah, ñi ñu ko tuddee bëri.
Waaye ñoom est-ce que ba yegg si nañu?
Ajaratu Fatou Laye Kena.
Amadou Boubacar.
Adja Degen Chimère.
At Kani Gueye, at Kani Gueye.
Abu.
Ajaratu Kadi Gueye, Papa Gueye xaar farami ci ndeer.
Waaw, farami
Waaw waaw.
Ah,
ci ndeer.
ak Ajaratu Fa Demba Diop la Linguère.
Ah, Fademba.
Ak Adja Fatou Guewel Diouf.
Mhm.
Tout ça. Alors déjà présentation bi rek dafa riche.
At maam Cheikh ca ñaari fële.
Lii rek doy na. Mais nu ñuy
Ndab yi.
Bilaay suur nañ.
defaree laaxu perlage, Ndiassé?
Bilaay suur nañ.
Ndab yi rek seral na xol.
Ay ta may leen ko mu ficc nag. May leen ko mu wax nag.
Dañoo suur.
May leen ko.
Dañoo suur. Dañoo suur te commencé gul.
Salaamaaleykum. Laaxu perlage nag biñ koy defar yomb na, parce que laax la rek comme laax yeneen yi.
Waaw.
Mais comme ñun cuisinier yu ndaw yi, comme yaa wax ne métier boo koy def, foog nga xarañ ci ba pare, Yàlla dimbali la ci, nga mën cee créer, parce que def lii ñëpp di def du ndam.
Xarañ ci. Waaw.
Def lu kenn dul def wala def lu kenn dul xalaat, Yàlla dimbali la ci, loolu mooy ndam.
Fexe ba def ni Youssou Ndour doon ci roi.
Waaw, kaa nga di ko présenté mooy suñu papa, mooy suñu royukaay.
Déggal loolu.
Loolu la. Léegi ñu ne laaxu perlage avec des fruits exotiques.
Eh ouais.
Da ngay def laaxu ceeb, da ngay wal sa ceeb d'abord, ceeb boo xam ne ceebu mbay bi jóge ci dëkk bi la, nga gar ko. Soog gar mooy sànqal.
Luy gar?
Moo demee ci machine bi dañ koy gar, defal la ko comme sànqal.
Ah. Aha.
Nga jël sa meew sotti ci cin li, bàyyi ko ba mu bax, nga jël tuuti xorom def ci.
Meew lañ koy toggee alors.
Waaw, meew lañ koy toggee.
Neex na.
Léegi nga ñuluk, nga def tuuti ndox, bàyyi ko ba mu baax, nga jël sànqal bi, nga jël ceeb bi nga gar.
Ok. Ah, donc doo ko araw.
Non, doo ko gar, da nga koy gar.
Day mel ni sànqal.
Nga jël ceeb bi def ci, bàyyi ko muy bax di bax di bax. Bu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg a ñor, nga jël coco râpé, libre coco râpé def ci biir,
Eh waay, ne ko ci pëy.
ne ko ci pay.
D'accord.
Wut sa benn beurre, ñaari kuddu beurre def ci pour laax bi mën a bàyyee ko, bañ a seremu ko.
Bara.
Bañe.
Bañ a seremu ko.
Sere.
Mooy lan?
Seremu ko, seremu ko mooy nga togg sa dara, lii jaar nii, lii jaar nii, ndox mi di tëmb.
Baadu dang te ciibatu.
Anti céramiquisation.
Léegi mooy tax mu mel ni. Léegi nag nga wut sa soow,
Explique.
Sow.
soow boo xam ne sucre ñu ko defuñu ko dara, soow bu ñu wayal de préférence.
De préférence sow pur sax ah, wala bu ñu woyal rek.
Waaw, bu ñu wayal rek.
D'accord.
Nga wut sa crème fraîche def ci, wut sa lait concentré def ci, wut sa fleur d'orange ak essence vanille jaxase ko nii, wut sa muscade nii, waaw, wut sa coco râpé aussi, wut sa beurre.
Ah, crème fraîche da ci am aussi. Ah. Muscade bee nekk nii parce que gisuñu ko bu baax. Beurre bu ñu seyal.
Beurre bi, waaw, beurre bi boo koy teg ci taal bi, da ngay teg bàyyi ay 5 minutes, nga jël ñaari sucre glace, kuddu sucre glace def ci pour mën koo assaisonner, parce que après ci kaw laax bi nga koy def.
Ah. Voilà. Ok.
Wut sa melon, wut sa ananas, wut sa raisin, wut sa banane, orange, pomme, fruits exotiques quoi.
Ah. Ah, fruits exotiques yëpp da nga koy jënd nga teg ko à part.
Fruits exotiques yëpp moom ngay def ko ci.
Léegi nooy defee mélange bi?
Léegi booy def mélange bi, c'est très facile.
Je tiens pour toi, donne, donne.
Merci.
Ku ne ngay mel ni xarankat ni weñ de xas nañ la.
Léegi da ngay jël sucre bi nga def ni, jël lait concentré bi sotti ci pour sucre bi mën a seey bu baax.
Ok, lait concentré non sucré, ah.
Waaw, parce que soo jëlee soow bi def ko ci, boo sottee sucre bi après soow bi dafay dog.
D'accord.
Léegi da ngay yëngal sucre bi nii ba mu dog, ba mu seey ba pare, nga doog a jël soow mi def ci.
Alfi lii rek la mën yëngal.
Waaw, Alphine maa ngi koy ziar bu baax, chaque jour maa ngi gis petit plat yu baax yi muy def.
Yu baaxam, waaw.
Bëgg naa ñëw ci moom sax mu jàngalaat ma.
Mën na ko de. Ok. Donc meew bi ak sucre.
Waaw, Pape Cheikh di tàqal ci ko Pape Cheikh.
Yow moom sa jabar du fande.
Nga jël fleur d'orange bi def ci ni.
Ndiassé, sa jabar du fande.
Waaw, na may toggal ay mbaxal saalum rek,
Sa jabar bu la meree affaire am la.
na may toggal mbaxal saalum rek.
Waaye sa jabar du fande. Nga yëngal ko quoi.
Léegi baax na. Nga jël sa soow def sotti ci,
Ah.
jël sa crème fraîche
Ah wa
Crème fraîche.
def ci. Waaw,
yàlla ma gëm.
Xoolal rek.
crème fraîche beneen goût lay jox laax bi,
Dama daanu.
Ah.
du bokk comme goût soow yi nii.
Parce que d'habitude gars yi bu ñu dee defar laaxu soow duñ ci boole crème fraîche.
Crème fraîche beneen goût la koy jox.
Soow ak meew rek la lañ koy defaree.
Waaw,
Ok. Nga yëngalaat encore après.
Mi ngi tàqam di ko rek suba.
nga yëngalaat, mooy waral laax bi jël couleur bu jaune
Ba ngi ci borom.
Wan sa wan ko Xaadim, waaw.
bi, jël couleur bu jaune bi mel ni comme jaune d'œuf nii.
Borom màggal gi xelam a ngi ci. Ok. Après.
Après
Nga yëngal bu baax.
C'est très facile.
Ok.
Nga jël sa coco râpé defaat ci nii ci soow bi.
D'accord, dafay am goût coco bi quoi.
Waaw, day am goût coco.
Très bien.
Sotti ananas.
C'est bien fait.
Ok.
Nga jël sa sukub bu baax bi sotti ci laax, sotti ci soow bi.
Ok. Ah, il faut nga am tam ay matériel yu design quoi.
Vaisselle bu baax, vaisselle bu baax moom mooy joxe cuisine.
Vaisselle bu baax. Vaisselle bu baax dafa vaisselle bu baax dafa baax xam
Vaisselle bu baax mooy joxe cuisine.
Ngay rime yow ah.
Ouais. N'est-ce pas vaisselle bu baax dafa am solo de ci kër.
Waay j'aime waay.
Torop torop.
Ouais, macha Allah.
J'aime.
Nga sotti teg.
Nga sotti teg nii.
D'accord.
Léegi soow bi moom pare na.
Pare na.
Léegi ñu teg ko nii. Ñëw ci laax bi, c'est
Et c'est facile à faire.
Ouais.
Parce que dama la gisoon sànq ba léegi ngay tàqaltiku
très facile à faire.
Waaw.
am guuxal ndox mi rek nga lax
Fa ndox bi jógee vaisselle
Voilà.
nga lax ni ko xanaa
ndoxu lan la?
Dañ koo for.
wóoloo tooma wóoloo tooma
Garab boobu buy metti bi nga doon ñaan la.
Ma naan rek.
Xam nga nag léegi yaa ngi ne ma wax wala ma noppi.
Garaawul bul wax. Merci. Merci déjà. Donc laax bi aussi il faut nga def ko ci bool bu rafet.
Waaw, laax bi tamit foog nga def ko ci bool bu rafet pour mën ko mën ko présenter nit ñi.
Et ce serait bien de nous montrer ça comme ça pour nit yi gisaale ko
Nga vaisselle yu baax yi comme Télé Futurs Médias, daanaka Sénégal ñëpp koy seetaan, Afrique gépp.
Waaye fan la am vaisselle yi.
Waa Touba dañ maa yóbbante ci yow, dañ ne ma soo demee neel Pape Cheikh ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yaa Bintu Jaxate néegu ndeyu sëñ Saliou la bokk.
Bintu Jaxate. Ah.
Envoyé na ma ñaari yoon message ne ma neel Pape Cheikh mook sama doom yi ma jur la boole yamale.
Mu ngi ñaanal ku baax waay.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla lafal cat,
Amin.
Amin
lafal leen cat, lafal képp ku fiy liggéey cat ci barke Cheikhul Khadim.
amin yaa rabbi.
Laaxal.
Pape Cheikh li nga naan neexul.
Ay moom.
Bon, j'ai mal à la tête. Garab lañ ma jox pour ma naan ko. C'est ça.
Waaw.
Danga leen di dolli rek baadu.
Waaw, pour mu leer.
Barki Serigne Touba sama bopp bi day metti démb ba tey
Mais juste on sait.
Waaw.
ñu jox ma garabu
Massa
Waaye jàmbaar nga feeñul sax.
bopp bi.
massa massa.
Xam nga depuis démb ba léegi bi mooy ñett.
Bëgg TFM rek.
Ndeysaan.
Billaay boo paree nga dem nelaw dégg
Léegi nga tàmbale décorer.
Incha allah.
Ah. Ndiassé ëppal nga.
laax bi neex na.
Tey di nga yëngal kër yu bare.
Lii nag mooy guerre mondiale nag. Lii nag moo war mooy mondial.
Tey jeeg ji dinañ dekkalaat nag.
Parce que am na ñu commencé ñaan ci laax bi de. Sama benn xarit Yero Dia dëkk Géejawaay duñ la ko mën a may, désolé. Ñoo koy lekkal suñu bopp.
Dafa sori, dafa sori sax, dafa sori.
Dieng day ñaan laax. Fati Pate Dia day ñaan ci laax bi, munul nekk. Ngeen baal ñu Pate sama doom nga waaye duñ la may. Non, sama doom la.
Voilà.
Neex na neex na neex na. Oh
Macha Allah.
yàq Suisse nii.
Maam Cheikh Ndiaye maa ngi ci may maam Cheikh Ndiaye ndeysaan waagu Ndiaye deux maam Cheikh.
Khadija, c'est rare que nga ñëw toog nii di ñu assister.
Donc fii la perlage bi di commencer quoi.
Mun ngaa yéeg.
Waaw, fii la perlage bi.
Lii moo tax ñuy wax laaxu perlage.
Lii mooy perlage, mooy fruit exotique et c'est très bien pour la santé aussi.
Yiñ ciy def ci kaw. Bien décoré. Ok. D'accord. Laax bi nëbb na.
Suufu perlage bi.
D'accord.
Dañ ko perle yow tamit nag.
Xam nga yére boo ko perlé doo gis tissu bi.
Waaw.
Oh, fantastique.
Voilà. That's it.
C'est très beau.
Yow tamit nag.
Mado yow mi xam Ngoné Kane xam nga ni ci lay dox ma ndëri Binta Ndiaye alimi ci siin.
Ah, Ngoné. Waa dëgg la. Ah, dégg naa dëgg. Ngoné borom ndab yu baax.
Man ngay ree.
Nga jël sa muscade assaisonné ko ni muscade en poudre.
Siiw ci.
Ah, muscade bi nga ci wis dafay relever goût bi xanaa.
Waaw, nga ci dafay relever goût bi aussi.
D'accord.
Nga jël delloo jëlaat sa melon. Melon yi tamit bu la neexee nga sotti ko def ci sucre glace.
Sa melon. Ok.
Non, day ëpp waaye ñaar.
Maa aussi nag xam nga saay-saay la bu ci xelam nekkee dafay dëpp dafay dëpp image bi ñu tonton ma.
Dëpp na image bi.
Dëpp na ko, gis nga ko.
Fii nag ay réalisateurs yoo xam ne def ñoom ñoo gën a xiif xiif sax équipe de production bi.
Bul këpp sunu laax bi.
Léegi maa woo ngir yàlla dëppër ñil sa palaat dina ñëw ci kaw.
Voilà.
Voilà. Après nga wisaat ci
Waa mais créativité bi kañ fan la la dikkee?
Nga jëlaat ko râpé bi defaat ci.
ah
Ah,
Ma ne créativité bi nan la la dikkee? Parce
merci madame.
lu ma yàlla dimbalee la ak ëttub Cheikh Ahmadou Bamba.
que c'est fantastique. Macha est-ce que
Ah waaw.
Xam nga buñ la waajalee ëttub Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla da
Ok.
ah, dégg naa dëgg waay.
lay dimbali ci li.
Dëgg la.
Après nga wis ci sa
Léegi nag nga jël sa beurre bi nga sauté woon ak sucre glace, mooy génnee couleur bi nii nii
Ah
Ay waay.
si.
D'accord, c'est comme gars yi bu ñu toggee ruy wala laax ñu def ci diwu ñor.
nii.
Waaw.
Mën nga seeyal sa beurre def ci sucre glace daal di koy siw siw ci kaw.
Ba macha Allah.
Et là tu as l'impression que du laax sax.
Ah oui,
Waaw waaw, bien sûr.
Boo ko dee présenté nii je sais pas ndax
loolu mooy surprise bi sax xanaa.
yéen a ngi gis bu baax mais regardez ah lii c'est
C'est fantastique.
C'est magnifique.
rien que boo ko gisee dafa neex quoi.
Maaw dëppër ñil sa palaat dina yegg. Voilà, jërëjëf jërëjëf. Yàlla na xel dee nag. Xam naa ni fi mu ne Sénégal yëpp seen xel a ngi ci. Waaye ku ci mënul jot, yéen ñi nekk France, Belgique, Côte d'Ivoire ak fu ngeen mënti nekk, préparez ça chez vous. Bu fekkee seen xel a ngi ci laax, parce que ajjuma de préférence def ci laax baax na. Da nga ñuy fàttaliwaat numéro de téléphone bi.
Numéro bi.
Oui.
77.
77.
932.
932.
76.
76.
45.
45. Voilà.
Ndiassé. Yal na Yàlla laf cat yow mi ci bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf madame, jërëjëf.
Donc Exposé ko noonu comme ça Xaadim ñëw gis ko.